Milliards yi nga xam ne faw ñu waxtaane ko, da ngay nekk pauvre toog di dégg ay milliards ci biir réew mi layaa gem bi nag. Xam nga ni 3 fan yi moom, xam nga dañu doon wax bee passé ñi nga xam ne boo jegee micro bi dafay gën a neex waxtaan bi. Bee passé dañu doon wax que ñee ñoo gàddu woon bës bi, famille Malick Naar. Mais semaine bi moom waa Géejawaay ñoom ñoo gàddu bës bi. Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné. Gannaaw nag tas bañ doon laam-laameeg coow lu bëri jéeg wax ji. Rox nag moom démb dafa daal di nag langal live guddi gi yëpp, tontu ki nga xam ne moom mooy Papa na zéro victoire, comme ni mu koy woowee, alias Madji Madji. Jàngat nga ci, dégg nga ci coow la lañ ca wax, révélation yi, ëmb ëmb bañ ca wax ak Ndeye Gueye dóor yi ñu ko fay dóor ba diri koog njëkkee yi sot bañ koy sot ak Ndeye Gueye karo yam jënd lépp nañ ko tàcc taal bi ñu waxtaanee ko ay ca.
Partagel ma ma.
Abdoulaye Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Partagel ma ma mën a jàkkaarloog sama bopp.
Ayca Léa, ñu daal di dem.
Ñu daal di dem, waaw, comme ni nga ko waxee rek, Ndeya sama rakk ji. Nee naa la ñun moom fekkuñu kenn sa biir kër di la poñe ne la génneel ñu sa vie privée, waaye nag ku jël sa vie privée na ko fàng ci mbedd mi. Ñu jël ko ñëw teg ko fii rek waxtaanee ko. Ndaxte nag papa naa zéro victoire ak Ndeye Gueye. Seen problème bi mat na 3 jours, xaw ma 2 jours. Parce que 2 fan ñu ngi toog fii di ci wax. Mais nag donte divorce amut, mais ku nekk xam na ne problème amoon na. Problème nag bi mu amee dañ koo arrangé, waaye nag da di roxu nag démb dafa wax ay bal, ay bomb. Ay bomb la wax papa naa zéro victoire. Nee na ko doom yeeg xam naa yooyu sax après di nga ci ñëw.
Waaw.
Waaw, mais man jàngat bi ma ci am daal mooy sëy dafa ànd ak sutura. Parce que tey sëy bu ñu demee ba koy lijjanti ci internet, en tant que góor nga taxaw di wax sa jabar ay bomb, ay bal. Foofu respect amatu fa, sutura amatu fa. Parce que tey jii bu ñu demee ba tata Ndeye Gueye mi nga xamante ne dafa bàyyi ñëpp, bàyyi borom daraja yi, bàyyi borom alal yi, ñëw topp koo xamante ne mooy loolu. Nga xam ne lii mbëggeel la, intérêt lalu ko. Donte xale la. Papa naa moomu dégg na lu ne, waaye Ndeye Gueye dégg na lu ne. Kon tey jii ñoom ñaar li leen waroon mooy jàppalante. Sutura. Tey jii même bu ñu demee ba seen diggante neexatut sax nag, même bu ñu demoon bay tàggoo dafa war a rafet. Mais séentuwuñu woon lii. Parce que nag Ndeye Gueye dafa taxaw défendre fu nekk jëkkër ji.
Jooy na fu ne.
Jooy na fu ne.
Jooy na ba wadd.
Jooy na ba
Ni ko xale yi waxee, jooy nañ ba wadd. Boo mu ubbilee téléphone bi rek mu neex, jooy na ba wadd. Moom Ndeye Gueye.
Ni ko kii waxee. Waaw, jooy nga ba wadd, fu nekk jooy nga.
Jooy na ba gisatuñ ay xefam. Donc tey jii nii taxawaay bi du lu moom lañ doon xaar, xaaruñu woon taxawaay bi ci papa.
Wallaay dëgg la, xaaruñu ko woon de vraiment. Man de bett na ma trop, parce que tamit ku bàyyi ñëpp ne la yow la. Ku bàyyi ñëpp jàpp la. Kooku man pour man amoo fayam, surtout jigéen. Parce que tam jigéen nga toll ci sa digg ndënd. Jonga ma lool, taaru lool, ñëpp di la xëccoo, nga bàyyi ñooñu ñëpp ñëw ne kii la. Te kam ne woon kii la ba mu koy wax ñëpp a daloon ci kawam. Ne ko Ndeye Gueye kii du sa genre, kii du sa morom. Mu bàyyi nag lépp loo xamante ne situation yu baax, matériel, mu bàyyi ko dem sëyi gunaas. Ma nga toog di sëy boobu ba tey kenn xamalu ko dara.
Déedéet.
Xamuñu woon ne mooy joxe dépense, xamuñu woon ne moom mooy defal, xamuñu woon nan la doon sëyee, sutura la nekkee woon. Parce que heure bu génnee mu ngi wane ne man je suis bien, man ak sama jëkkër. Ñoo ngi si jàmm. Xam nga ñun loolu la ñu wan. Kon tey jii bu ñu demee ma ñun ba jëkkër ji génn mel ni comme genre koo xam ne dama bëggoon bëggatuma. Wala genre koo xamante ne dama doyal ci sëy bi. Wala genre koo xamante ne li ma dal yépp sama jabara ma ko teg. Parce que ni mu doon waxee ak fitna, ñun xamat xàmmeetuñu papa. Ndeye Gueye nag kon ah kenn du wax nit tasal ci sa sëy.
Déedéet.
Kenn du wax nit génnal ci ki nga dugg.
Boobu bàkkaar kenn attanu ko.
Kenn attanu ko, waaye tamit du xale. Te bu dee expérience rek xam naa ne papa ëpp ko ko. Moom moo war a reculer waat, xoolaat boppam, xool fi mu jógee ak fi mu daaru si nii. Parce que tam booy jàppale ni day fekk kooku neex a jàppale. Mais nag munoo nekk ci buumu sëy. Sa jabar toog ngay def lu la neex. Di dem di indi lu la neex, mu toog accepté, boobu sëy nekkatul sëy. Loolu mbugal la tudd.
Mbugal nga ko jàppee.
Bëgg sëy dafa jarul lii, mbugal moom kenn àndu ci. Rawatina lu day ni moom moomu. Nekk responsable, nekk kilifa. Heure bi waroon ko fekk ci yeneen. Nañ waxante dëgg ndeyaa. Kum di yow di yow. Kum doon yow di yow. Du dëgg.
Waaw.
Kon tey jii ñun séentu woon nañ ko feneen fu dul lii. Moom na jàppale jabaram. Bu dee dafa bëgg sëy bi continuer, na jàppale jabaram, taxawu ko. Du dëgg, respect bi gën a daw. Mais nag bu dee nag yooyu yëpp nekkatu ci moom, na toog ak jabar ji carrément ne ko man daal la ma gisoon ca yow gisatuma ko. Léegi daal damaa bëggoon ku ne ñaanalante. Longoo neex na waaye koo ba mu dem ak mbaggam.
Tamit lu leer.
Moo gën wiiri wiiri jaari ndaar yi toog ci ay internet di wax n'importe quoi te mu waroon ku jigéen ki tegu ko fenn. Roxu nag ay bal la ko wax, te bal yim ko wax yëpp dafa metti, mais da di dëgg. Da di dëgg ah.
Tey jii de man ak yow ñu mën ko waxtaane en tant que jigéen rek, bañ a duggaat carrément ci cadre boobu noonu.
Tey nga nekk ak sa borom kër, mu dem am doom ca àll ba ci loo xam ne du ci sëy. Nga jël doom ya uuf, accepté. Naka la ko jigéen mën a dundee loolu ba pare toog ci biir kër gi ne nem ak moom?
Te kenn xamu ko de.
Bokk na ci li gën a metti, sa borom kër dem am doom ci biti ñëw indil la.
Waaw, loolu lu ko gën a metti. Loolu am na jigéen yoo xam ne tey boo leen ko tegoon tey jii duñ fanaan seen kër. Amul benn jigéen bu bëgg loolu. Jigéen bu accepté loolu, xamal ne kooku bëgg na la te fa la mbëggeel mën a yem. Ndax munoo nekk nag di sëy ak jigéen, nga mel ni koo xamante ne yow da nga ne ki nga nekkal munul am doom, ngay dem ci àll bi di uti ay doom di indi mu koy uuf. Loolu kum doon yow doo ko nangu. Te kii li muy dund dafa bëri jigéen ñoo xam ne ñu ngi koy dund. Am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi toog seen jëkkër yi di génn di dem di defi toj-toj, ñuy ñëw di ko accepté. Du cadre moom dong la ñuy waxal sax, mais fi mu ne nii dañuy def manière générale. Du noonu? Waaw, léegi dafa am jigéen ñoo xam ne day dund, dañuy dund sax pire. Parce que mënoo nekk ak sa jabar nag, wax dëgg Yàlla, mu toog di la muñal ba dara du dara. Yaa ngi dégg, am na si ñoo xam ne sax seen jabar day feebar dong, feebar. Feebar benn une semaine wala benn un mois, ñuy dem di kalangaatu.
Te sëy lan moo ko lal? Bu dee ci communication lañ ko teg.
Waaw.
Bu dee ci confiance lañ ko teg, ak lan moo ko lal? Parce que yërmande dafa mel ni dafa bokk ci sëy, te gis nañ ne góor ñi dañ ko manqué léegi ba mu ëpp.
Dañ ko manqué ba mu ëpp. Sëy dafa li ko lal, li ko ëmb dafa bari.
Bu dee ku jigéen, ñun la sa jëkkër bu feebaree, toogal nga accepté ko, nga muñ ko, suturaal ko. Mais lu tax góor ñi bu jigéen feebaree ñu lay delloo sa kër yaay?
Ëmb rek boo ko defee 9 mois metti guus guus ci biir ëmb bi, ñu ngi dem di def lu ne. Nga accoucher, un mois yi ñu war a toog di la xaar wala 2 mois duñ ko xaar, ña ngay dem di def lu ne. Kon xanaa jigéen a dee? Xanaa jigéen a sonn? Mais jigéenu Sénégal ni ñuy sëyee metti na. Parce que te mënoo di sëy di daj lu metti, di gis lu metti ci biir kër gi, góor di la ko teg, heure boo demee ñu la demal nga toog nga muñ. Muñ dafa am fu muy yem. Mën nga bañ a am dara mu muñal la. Nga ñàkk dépense, mu dem lijjanti ko indi ko, parce que gis nañ ko fi. Képp kuy sëy yaa ngi dimbale sa jëkkër.
Non, jigéen ñi nag il faut ñu gërëm leen, sant leen, parce que yàgg nañu lijjanti dépense yi seen.
Yàgg nañoo lijjanti, wala ñu xëy sànni la benn 5000 francs, foog ne 10 000 lañ la jox. Te 5000 bi ceeb ak dawlin nga ciy jënd mu jeex. Yow yaay dem ca marché ba di débrouiller. Loo ko mottalee. 5000 yoratut kër. Te góor ñu bari loolu la ñuy joxe dépense. Foog nañ ne 5000 boobu 10 000 la. Lan mooy 5000 francs? Dañoo war a yërëm jigéen ñi. Nañu am yërmande si jigéen ñi. Góor ñu bëree ngi nii di am ay jafe-jafe ndayaa, li leen ko teg mooy seen xolu jabar dafa seddul.
Jafe-jafe yi góor ñi di dund.
Seen xolu jabar a seddul. Nañu moytu di tàngal xolu jigéen. Parce que jigéen mënul nekk ci biir kër di la sëyal, amoo dara, mu toog di la muñal, di la jural ay doom di teg. Ngay dem di def n'importe quoi ci mbedd bi, lu mu la laaj nga ne ko aw ma. Te xale yi jigéen ñi bu ñu la laajee nga joxe.
Kon góor ay jafe-jafe mën na jóge ci soxnaam.
Bañ a jóge ci soxna, àq dafa sew. Ndeyaa, àq buñ ko xeeb. Man ak yow liggéey bi ñuy liggéey nga xam ne yàgguñu, 1 heure de temps la ñuy def wala 2 heures de temps. Mën naa la ci yoreel àq te duma ko xam. Àq dafa sew.
Dëgg la.
Waxuma laa koo xam ne da nga dëkk ak moom. Ngeen fas yéene ku nekk suul moromam. Àq yu sew dafa am, nañu moytu di yoreel jigéen ñi àq. Mais jigéen ñi tamit nañu moytu di yoreel góor ñi àq. Àq bi baaxul fenn. Mais man li nga xamante ne jigéen ñi ñoom la ñuy dund ci biir sëy yi, man loolu laay wax, dafa metti, dañ leen a teg lu metti. Tabaski day jot sax nga yor juróomi doom, ñu lay sànni benn 50 000. Am na ci ñoo xam ne sax duñ ko am. 50 000 loolu laa yor lijjanti ci sa bopp ak xale yi. Waaye yow 50 000 lan la mën? 50 000 mënul yor sax ñetti xale. Nañ waxante dëgg. Dem ci xale yi jigéen yi ci mbedd mi di leen financer ay 100 000 ak 200 000, looloo am fii ci réew mi. Li ñu war a wax dafa bari ci sëy yi, sëy yi metti na. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne mënuñoo yuuxu, ñun ñi di leen yuuxul dañuy kontaan naan très bien, xanaa yow man ngay waxal. Xanaa sama biir kër nga dugg. Loolu moo am.
Jigéen ñi dee nañ ci dépense su kër yi.
Jigéen ñi dee nañ ci dépense yi, jigéen ñi dee nañ ci yëre yi. Da ngay xool benn jigéen boo xam ne day topp benn yëre une semaine di ko sol, dafa amul lu mu sol. Ñu naan kii moom xanaa mbubbam bii rek la am, daf ko amul. Parce que amul fii benn góor boo xam ne semaine bu jot da lay dem jëndal ay yëre jox la, duñ ko def.
Am na nag góor ñu galant.
Ma ne tabaski ba tabaski wala korité ba korité dañuy yëkkati ne la am jënd ci.
Am na góor ñu galant nag, Léa, duma nangu foofu.
Boo leen toppoon di nga doxee taati neen ci mbedd mi.
Duma nangu foofu, xale yu góor yaa ngi defal jigéen ñi.
Lan lañ def?
Am nañ góor yi galant, léeg la ñu wàcc indil la cadeau, offrir la ay yére. Léeg la ñu jox la bon ne la demal wuti ay yére, léeg la ñu ñëw fekk la ci yenn situation ñu génn ci.
Xanaa loolu ci commencement Seet bi lay doon.
Ah, pourtant man gis naa ñoo xam ne sëy nañ plus de 15 ans, 16 ans, ñu ngi leen koy defal ba tey.
Ah waa, mën na am de, mais dafa bariwul. Gis nga yow li ngay wax nii am na, mais dafa bariwul. Boo ma génneelee 100 góor, 20 yi ñooy def yooyu. Mais 80 yii ma la wax nii la ñuy def.
D'accord.
Yii ma la wax nii la ñuy def ci biir kër yi. Defaluñu seen jabar yi dara. Lu dul nga wax ñu tontu la tontu boo xam ne boo tëddee doo nelaw. Lu dul nga wax ñu ne la bu dul yow di sa morom génn abal la. Occasion la ñuy bëgg boo xuloowee ak ñoom ba ñu dem seen yoon. Loolu moo am ci biir kër yi, jigéen yi di ko dund.
Ci jëkkër, loolu diggante jëkkër ak jabar la. Mu nekk loo xam ni lu metti la tey.
Bu ñu xoolee wax ji ay man jigéen, la moo tax góor tout le temps fu mu waxee rek nga la dangaa foog ne lii mooy tax nga am njaboot gu baax.
Njaboot gu baax ñoom dañ koo mën a jox kenn.
Avec ça nga bëgg a am njaboot gu baax, parce que nag dégg nañ ko ci Papa naa lool loolu la yëkkati kàddu naan ci live am bi di wax comme quoi que ni nga foog ne avec ça di nga am ay doom yu baax.
Waa léegi yow da tontu da nga koy jàng. Nit bu jàngee xas sa yow da ngay jàng tontu. Boo ne ma lii avec ça dina tax nga am njaboot gu baax, ma ne la bu ñu baaxul rek ma xam ne sa jikko lañ jël ndax yow baaxoo. Waaw. Parce que tam boo leen toppee doo am njaboot gu baax. Am na ci ñu bari ñoo xam ne boo leen toppee doo am njaboot gu baax. Nañ waxante dëgg. Munoo nekk di tàngal sax guddi xolu jabar guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, di saaga, di dóor, di def n'importe, di doxaani, di ko fa bàyyi, di jël sa alal di ko jox keneen. Su soxlaa dara du ko def, du ko am. Tant que demul ci biir fameem ñaan fa duñ ko may. Du am lu mu lijjantee ay problème am. Ngay tàngal xolam guddeeg bëccëg. Su guddi jotee nga bëgg a sëy ak moom ci xolam bu tàng boobu, foofu njaboot gu baax bu fa amul yow la. Te njaboot gu baax nag ñoom yoruñu ko. Nañu bàyyi di menacer nit ñi doo am doom yu baax. Doom yu baax loolu ci sans dépendre ci Yàlla la dépendre. Parce que fii nit sëy na fi ba xëy dee. Kaay ma xawal nag boo leen toppee, est-ce que xam nga ne sa njëriñu njaboot sa yow doo ko fekkee?
Mbaadu.
Ndax dañ lay souffrir loo, di la misère loo.
Di la cokot cokotee.
Waaw, boo ko nangoo yow yaa xam. Mais da ngay dee, sa njaboot ñeneen lay jëriñ mais du yow. Nit sëy na fi bay bëgg a dee, daj fi lu ne. Njabootam a ngi nii ci mbedd bi di tux ka naan ak agressé.
Xale jigéen ñi bari nañu goitre de.
Aha. Yaa ngi dégg.
Bari na, cardiaque gi bari na.
Nit sëy na fi nu ne te amu fi njaboot gu baax. Loolu si Yàlla la dépendre. Ku baax ak ku bon. Nañ ñu may jàmm. Parce que ñoom bu ñu baaxoon, ñoom ñiy wax loolu, kon du ñu jàpp seen jabar yi di ko def n'importe ci biir kër gi. Ñuy souffrir di feebar, ñii di cancer, ñii di cardiaque, ñii di tension, te ñoom ñii ñoo leen ko teg. Nañu bàyyi di menacer jigéen yi. Ay booy sëyee nii doo am doom yu baax ak booy sëyee li doom yu baax. Yow da ngaa baax bay sàkk doom yu baax. Ah.
Beneen bi mooy est-ce que sëy doom contrat la ci sëy? Parce que nag coow lii ñuy dégg yëpp mu ñu xoolee lu ko wër lépp ci ñàkk am doom la tourné. Est-ce que doom contrat la ci sëy?
Doom du contrat. Parce que tamit munoo may nit jabar ne ko bu demee kër ga dina la jural. Ba mu fees kenn xamul. Parce que nag am na jigéen ñoo xam ne sëy nañ fi 20 ans, 30 ans te amuñu doom. Doom ça dépend, dafa am ñoo xam ne du force, maanaam du force ngay war a jur doom, loolu si Yàlla la dépendre. Nit faju na fee fajoo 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 ba sonn munul am doom. Wala nga xam ne mu bëgg na loo xamante ne tey bu ko amee du ko fekkee. Topp nañ fi nit fitnaal ko teg ko soog mu dem fajoo fajo ba Yàlla indil ko mu ëmb. Jour ba muy mucc la des ca taabal ja.
Dëgg la.
Parce que dafa du ñëpp la Yàlla bindee noonu. Am na ñoo xamante ne dañuy ëmb, dañuy am jëkkër jur fa kër ga ba mu fees. Mais am na ñoo xam ne mën nañoo sëy 20 ans, 40 ans du ñu am doom.
Dëgg la.
Mais nañu bàyyi bu ñu sëyee jigéen un an, 2 ans amul doom, ñu commencé di ko def ay yëf yu sew. Même bu ñu la ko waxul brusquement sax ñu ngi la koy def. Di la jëf ay jëf quoi, di la wan ay affaire. Parce que nag nga nekk ak jigéen sëy ak moom amul doom, nga dem ca mbedd ma uti fa doom, loolu dara gënu ko ñaaw. Loolu mooy répondre bi mooy munoo am doom, indi naa doom. Loolu lu ko gën a ñaaw ak lu ko gën a metti.
Metti na.
Ah waaw, looloo am ci kër yi.
Doom daal lu contrat ci sëy, bu ñëwee bénéfice la ci.
Doom du Contrat, waaw, bu ñëwee moom bénéfice la. Bu ñëwee te ku ne tax loolu ngay ñaan Yàlla nga dem sëy am njaboot. Mais nag du force. Boo ko bëggee imposer ku jigéen ki da ngay dem kalaame ko ak Yàlla moo ko sàkk-sàkk la. Te des fois sax mu nekk ci ku góor ki.
Dëgg la.
Des fois ngay sëy munoo am doom, say goroog say njëkke di la xas, ndekete seen doom moo feebar, moo mënul am doom. Loolu la ñu gis fii Sénégal.
Mu ngi noonu.
Jigéen ñi sonn nañ.
Sonn nañ. Beneen sonn bi nga xam ne ñu ngi koy sonn tamit bokk na ci njëkk yi ñu dégg, ndaxte moom it bu ñu déggee ci wax ji, ay njëkkeem nekkul ñoo xam ne may nañ ko jàmm, te pourtant lu mu am ci biir kër gi lay dellu si waat. Njëkke yi ci biir kër yi may ñu dara seen jabaru mag yi.
May ñu dara seen Te en général ñoom ñëpp dañoo dem ba dikk.
wala seen jabaru rakk yi.
Njëkke yi sonal seen jabaru mag yeeg seen jabaru rakk yi ñu ci bëri mooy ñi nga xam ne dañoo dem sëyi tas ñëwaat ci biir kër gi. Ñu mbugal leen fañ doon sëyee, ñu ñëw di ko fayu ci biir ci xale jigéen ñi. Yow kay sëy nga sa sëy ba pare ñibbisi nga, yow kay boo ñëwee patt nga war a def sax maandu. Di ko jàppale. Ku nekk xam ne ne sëy dafa metti. Waaye nag mënoo ñëw jàpp sa jabaru frère yi ci biir kër gi di leen fóotloo, di leen sanguloo say doom, yow nga toog di xeesal ba weex, di def say ongle, di def say sil, di doxi say soxla.
Di macro.
Ah, di macro te naan ko comme niñ ko fi gisee woon, kaay ma yóbbu la ci sëriñ bi mu takk la. Kaay ma yóbbu la fii mu seetal la mu takk la. Nga ñëw nekk deuxième femme. Di la ràngati ngay gën a ràkkaaju. Moo du dëgg, moo dul yoon. Nit boo ñëwee, jigéen boo ko fekkee muy sëy da nga koy jàppale.
Da nga koy jàpp parce que tamit man dama naan ku bàyyi kër yëpp ñëw dugg sa kër, bëgg sa doom wala sa càmmiñ, kooku mënoo ko fay. Parce que dafa am ñeneen ñoo xam ne mënoon na dem bëgg leen peut-être yow sa doom bi muy sëyal wala sa càmmiñ bi muy sëyal amul dara. Am na ñu ko ëppale. Te xale bu jigéen bi taaru na taaru boo xam ne mënoon na am lu ne. Wala baax na baax goo xam ne ku nekk yéene woon nga ko mu dugg sa biir kër. Tey mu bàyyi ñëpp ñëw sa biir kër, kooku da nga koy jàppale. Di ko gën a encourager, di woo xale bu góor bi ki nga xam ne moom lay sëyal, muy sa doom wala sa frère, di ko ne jàppaleel diw, di ko wax, di ko digal ay xel yu baax. Man loolu laa gis. Mais man li ma gis léegi nii, jëkkër yi dañu lay fitnaal, goro yi di la fitnaal, njëkk yi di la fitnaal. Est-ce que xam nga ne nag xale yi nga xam ne nanguwu ñoo dëkk ak goro ki njëkke, maa ngi doog a xam li tax.
Ñoo ne ci yoon ba.
Ñoo ne ci yoon. Léegi kuñ ci takk dañ naan la demal nga wutali ma appartement. Force.
Mais du ñëpp mën a am appartement tamit.
Waaw, léegi bu dee du ñëpp a mën a am appartement sax, dañ naan la nga wutal ma néeg.
Tey nga jàngat jigéen, nga am say wayjur, am say rakk, am ñëpp, war leen a taxawu. Naam sax yaa ngi leen di taxaw, parce que àdduna lu ñu wax nga ne maa ngi leen di taxaw. Ñëpp gis nañ social bi ngay def pour mën leen a dimbale. Nga bàyyi loolu yëpp, jël sa alal dem def ko kër góor. Ba tey jii même bu fekkee ko góor ki génn na la sax, yow mënoo ñibbiwaat sa kër, parce que la nga fa am waroon def yëpp jël nga ko def ko kër, financé nga ko ci kaw ku góor ki. Est-ce que tamit bëgg góor wala topp mbëggeel jar na yenn yi?
Jaru ko de, ndax à tout moment moom da ngay sóoraale lu ñëwagul, ndax ku ne xam na ne seen jikko juste. Man duma bàyyi sama kër famille wala sama kër ndey wala sama kër baay, wala sax man mii mënoon naa def tout ba am benn terrain boo xam ne mën naa fa sànni deux chambres salon. May jël loolu di ko tabaxal kër góor pour lan?
Surtout ci koo xam ne def nga carrière ba carrière bi egsi fii tey, sa morom yëpp ñii ngi dawal oto, ñii ñu ngi daaj seeni kër teg, ñii ñu ngi yor seen magasin, mais yow gisuñu la ci mbir yooyu yëpp.
Waaw, nga nelaw ci carte gi, nga nekk ngaaka, nga nekk seer, mënut weesu loolu. Parce que mënoo ne ci milieu boo xam ne ku nekk tey bëggoon na fa nekk. Yàlla dimbale la nga nekk fa. Temps yooyu lu nekk jomboon na la. Lu ne amoon nga say nit yoo xamante ne peut-être ay fans wala ay dara ñoo xam ne bëggoon nañ la di la may lu ne. Foofu nga waroon a profité li sa morom yi tey am. Ba tey jii nga naan leen ma ne la ñuy yëkkati ay junne ki 2000 di la ko may. Loolu yow waroon nga ko mën a bañ. Waroon nga ko mën a am tey. Waaye nag man duma jël sama benn xaalis di ko dem di tabaxal góor, wala may góor nga takk ma ba pare war ma yor ma lay yor, duma ko defal kenn. Soo ma mënut yor nga ba ma. Bu dee tamit noonu nga bëgg a sëyee, amul problème. En tout cas di nga toog di jooy foo xam ne kenn du la fa fekk.
Mbëggeel na dafa bëri doole de.
Ah.
Mën na lu ne.
Bëri na doole, mën na lu nekk, mais tam il faut ñuy dawal xel. Nit moom boo demee ba xel nekkatut ci yow, war nga mën a xam ne kon doo nit, parce que xel du jëriñ lu dul xalaat. Tey du ma am sama famille, am sama ndey, am sama baay, am samay rakk ak samay grande sœur yoo xam ne ñu ngi may xaar, may dem di jël sama xaar di ko tabaxal góor kër. Waaye léegi bu ñu ma fasee ma génn, fan laa jëm? Fan damay dem di buux buuxloo foo xamante ne maa leen waroon dimbale, dimbalewu ma leen. Loolu sa ngor du la ko may. Li ngay mujj def mooy dem wuti ji benn néeg, commencé waat à zéro. Da ngay foog ñu yeewu tamit. Sëy neex na, mbëggeel neex na et tout, mais tamit da ngay xool tamit sa avantage ëllëg. Ëllëg lu jar a sóoraale la. Parce que ku ne xam ne ne sëy mënut continuer di neex neex neex. Ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla nag, sa sëy neex a neex ba nga gas ku góor ki wala ku góor ki gas la. Xam nga. Mais nag loolu ça dépend ci Yàlla. Yàlla mooy dogal ne sëy bii day bu ñu deewee lay jeex. Waaw, mais lu ci mënti am da ngay sóoraale lu ñëwagul. Parce que góor ñi seen jikko juste tey mën nga leen a tabaxal ba quatrième étage wala ba deuxième étage, dañuy xëy na damay takk deuxième femme. Loo ci mën? Da nga moom kër gi?
Dara.
Ma ne moomoo kër gi. Yaa jël sa xaalis, am sa mbaax ak sa mbëggeel, tabax ko, day takk ku ko neex indi. Léegi nag bu dee yow mi nga tabax loolu mosoo faa am doom, mu takk deuxième femme ba mu jur bay bëgg a dee, ëllëg yaay perte. Xel du jëriñ lu dul xalaat. Du ma tabaxal kenn.
D'accord, du ma tabaxal kenn. Tey jii moom mi di jigéen. Moom day lan lii lan la ko mën a yàqal ci ay nitam? Ndaxte nag ña ngay wax ne chambre à coucher ba sax xëy na fayeeguñ ko, te tey ñu bëri commencé nañ raxasu seen loxo ci côté, parce que dañu jàpp ne dañ koy néewal doole. Est-ce que mënul indi yabeel ci digganteem ak ñi nga xam ne ay artistes lañ, ñi nga xam ne da leen doon fréquenter? Parce que dañuy dem ba naan moom day ñaan te lu mu am ci biir kër gi la koy yóbbuwaat.
Xam nga Sénégal nag ñun dañoo am yërmande.
Torop.
Yërmande moom am nañ ko, mën nañu xuloo, mën nañu xeex, mën nañ coow. Ba ci coowam bii sax am na ñu koy critiquer. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi koy défendre.
Gën ñi koy critiquer ñëpp nag, ci jàppale ko lañ gën a taxawee que critique bi, parce que booy déglu critique bi yu positif lay ndróol.
Waa xam nga critique tamit, bala ngaa jàppale nit, bala ngaa critiquer nit, jàppale ko ba pare. Wala nga ne ko kaay, dama la bëgg a jàppale. Mais dama bëgg lii ak lii, parce que nii ngay dundee neexuma, metti na.
Parce que nag des fois nit mi ngi dund dund bu metti, di ree, di kaf, di ambiance. Mais au fond mi ngi dund lu metti. Dafa amul fu mu jëm. Rus na diis soxlaam kenn. Man waxuma moom dong sax, mais man damay wax ñépp ñi nga xam ne ñu ngi dund yu mel nii. Tey jii bu la leeroon ne defaral nga ko appartement bu baax, meublé ko ko ba mu baax, yaa ngi dégg? Ne ko: ah diw, gis naa ne yow li ngay dund nii metti na ci sëy bi vraiment. Bu dee li ñu wax dëgg la, ñu ngi lay maltraité, ñu ngi lay dóor, ñu ngi lay xas. Wutal naa la foo xam ne naa la ko fayal, naa la ko un an. Léegi nag benn 10 millions ngi nii wala benn 5 millions ngi nii, demal nga commencé di commerce comme say morom. Kooku yaa ngi jàppale nit. Kooku dina xam ne yow da nga ko bëgg a aider.
Effectivement, surtout foofu. Insister foofu parce que nag cas yi bëri na, dañuy wax rek mais duñu dimbale nit ki.
Duñu dimbale nit. Mais mënoo jël nit mu ne ci ay jafe-jafe nga taf ko ci internet bi di ko wax ay bal. Léegi moom boo ko waxee ay bal, da nga koy gën a sonal. Mi ngi koy metti mais xamut fu muy jëm. Ñu bëree ngi toog, dañoo amut fu ñu jëm. Mais tey lu mel noonu boo ko defalee nit, Yàlla xam na ne bu dee nit ku bëgg lu baax la ak ku bëgg réussir ak ku bëgg avancement, dina génn fa mu nekk daw. Parce que daw ca ba ngay amee tànk. Couple yi bëree ngi fi di rayante. Diw rey na jabar ji nga fiy dégg. Jabar ji rey na jëkkër ji. Ñaata yoon nga ko fi dégg? Kii soodee na kii, kii jam na kii. Yooyu ngay dégg. Mais yooyu yëpp pour nga éviter ko, ñun population bi ak ñun ñi nga xamante ne ñoo fi ne di xeex yu mel noonu, ñoo ci war a jàpp, def suñuy fukk fukk, suñuy cent cent. Ne ah, nañ ko wutal appartement ndax gis nañ ne kii sonn na. Buñ ko defoon lu mat 10 jigéen, léegi góor ñi normal. TikTok bii ñi fiy live di xeex loolu, buñ doon def loolu, cotiser la, wutal la appartement, jox la benn départ 2 millions wala 1 million, ne la commerce commencé ci. Teg la loxo. Léegi góor ñi normal. Buñ takkee jigéen dinañ ko yor yor bu baax, buñ ko mënul yor bu baax dinañ ko libéré, wala ñun ñu ñëw libéré, ne la libéréel xale bi. Ah mais noonu la wala?
Dëgg la.
Ah.
Sama boppam ma la gënal du bañ naa la. Mu nekk kàddu boo xam ne maam Waalo da ko yëkkati. Di wax rek que ni bu fekkee ne kii carrière am dem na ba gis ne xëy na kii moo gën a yokk ay jafe-jafeem, te kee tamit ku jigéen ki moom moo daan jàpp ci combat yi. Moom it gis na ni dem na ba dundam stable tul parce que coow lee ngi bëri ci kawam. Nit ñee ngi acharné wu ci moom. Ki mu ko doon nekkal dem na ba mu ngi koy gaaral wala nekkatuñ ci jàmm. Moom mu ni ku ne daal di dem sa yoon, est-ce que nekkul mooy li gën?
Kan la, maam Waalo?
Waaw.
Mu ne kum daan gaara.
Mu ni ñaar ñu jencante ndax moom da doon sëy ak frère Ndeye Gueye.
Ndey maam Waalo, waaw.
Waaw. Tey jii buy jël position, nee na bu xoolee Papa Boy Djiné, mu taxaw ne xëy na ndax lu mu wax danaan sama carrière, lu mu wax sama làmb, nee na ko bu fekkee làmbam moo ko gënal soxnaam, wala dem na ba làmbam xëy na carrière am, parce que nag carrière am ci la war a yor këram, moo ko gënal, est-ce que du dem ci jàmm ak salaam? Kee tamit bu demee ni wax ji xëy na metti na ci moom, sonn na, moom moo doon wut sax combat yi, mais dem na ba gis ni même jëkkëram wegatu ko, est-ce que tamit du jël yoonam dem toog nekk ci leneen, ku ne nekk ci yoon, mu gën a mu ëpp jàmm ci ñoom ñaar ñëpp?
Bien sûr, loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg, parce que tamit nit boo demee ba nga xamante ne yow yaa ngi commencé di douter ci moom, ne bi ma duggee ci moom ba tey mënuma avancer wala dañ may daan rek. Te yow tey jii bu la nit ñi xamee wala ñu supporter la à cause de kooku la. Parce que nag ñun xamuñu ko woon.
Dëgg la.
Jabar ji moo ñëw forcé ñu ko. Ne kii laa bëgg, jàppale leen ma kii, yëkkati ko ba ñëpp gis ko. Bu amee combat mu dugg fu ne, lijjanti lu ne, di dem fu ne ñu koy jàppale si 100 francs ki 200. Kon tey jii bu dee yow miy góor tëdd nga ba nelaw wala say mbokk dañoo wax ak yow, ne la libéréel kii, wala yow nga xalaat ne man damay daanu te moom moo tax. E woo ko nga libéré ko mu dem. Parce que nag xanaa jigéen lu mu la bëgg-bëgg, boo ko ne may naa la sa baat, day war na dem. Kenn ñàkkeewut fayda noonu. Bu dee ku jigéen ki tamit moo dem ba doyal di sóoraale ay waxi noonu.
Ñëg.
Ñëg, xam nga des fois ñëg mën na la yóbbee lu ne. Parce que nag seen sëy bi nag dafa amoon ay problème yoo xam ne ay wax yu bon génnoon na ci. Wax yoo xam ne mooy loolu. Ku nekk di ci wax. Bu dee yow ku jigéen ki wax yooyu ngay sóoraale, da ngay gën a sonn. Parce que fii ñëpp la ñuy waxal. Sëy bu fi ñëw wax nañ ci. Boo demee ba nga xam ne gisatoo loo xam, arrièreal, parce que doo xale, mag nga. Mën nga bañ a wax kenn sa problème, mën nga bañ a wax kenn sa vie, mais arrière nga dem wuti sa benn puqus, même bu dee néeg bu 50 000 nga dugg fa. Ba xéewal di ñëw nga dem changer. Daw ca ba ngay ami tànk. Mais lii rafetul. 2 mois, 3 mois ñu gis leen ci internet bi, divorcé nañ, jote nañ, nga xëy génnaat taasalaay wax bàyyi leen sama sëy bii, bàyyi leen sama jëkkër, jooy. Loolu moo du dëgg, du yoon. Dina dem nag ba seen sëy kenn dootu ci wax. Fa la ñuy mujjee de.
Doy na waar.
Waaw.
Mu ngi noonu, mu nekk ay kàddu yoo xam ne rek yaakaar naa ne Rox tax na tey lu bëri xawoon ci leer, am ñoo xam ne dañ ci doon soulever ay information, waaye lu ñu ci mënti dégg ma nga këram ba tey. Ñuy ñaan rek suñu borom dellusiwaat seeni xel. Bu fekkee ne juboo mën na tax seen dund neexaat, Yàlla na ko suñu borom def te mu nekk li gën ci ñoom, ndax sëy nag moom kenn du ne kenn tasal.